Mala yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wér di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma, mu jaaxle lool. Heure ndekki bu jotee du ndekki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndekki jotee te ndekki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndekkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wér di xel, ana tey bu heure ndekki jotee fan lay ndekkee, bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk, nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Bul ko jànni, bul ko xalab, yow nit, nit mooy sa garab. Xanaa gisoo ci sa wet dafa am feebaru xel, yaa ngi koy romb noor ak na wet, doo ko bàyyi xel, xamul lu saf mbaalu lewet. Yow xiif te du lekk, mar te du naan, ci mbedd mi lay fanaan. Yërmande foo ko romb aju, mooy feebar te du faju. Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal di ko sacrifier ngir alalu àdduna. Lii ñaaw naa, lii dafa ñaaw.
Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel. Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel.
Bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala fi nga dëkkee, xamal ni xiif moo tax mu ñëw foofu noonu sa buntu kër, te xamul nu mu la koy waxee. Yàlla joxu ko xel moom la mën a waxee ni dafa xiif, nga daal di yëkkati li nga xamante ni moo di kaasu ndekki daal di ko koy jox, te Yàlla rek tax. Bu dee heure añ noonu, bu dee heure reer noonu. Moom mi nga xam ni suñ borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel, moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw, waaye moom de nawet bi yëpp ci kawam lay taw.
Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande.
Akasa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa adduna bi ñoo ngi leen di nuyu, di leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci ànd taxawu ñu wéradi TV. Tey di bis bu màgg, di bis bu am solo, di bis boo xamante ne ni tey bu ngeen xoolee adduna bi yëpp dañu koy feete. Ku ci nekk xool nga ni mu gën a rafete, yaag sa njaboot nga defee ko ni, jënd say ginaar togg ko, bokk ko ak sa njaboot lekk, xool fu lix nga ànd fa ak sa njaboot, dem fa dund fa bànneex. Am ñoo xamante ne ni tey bëgg nañ koo dund, mënuñu koo dund. Yëg mën nañoo yëg ne sax bis bi am na lu ci xew, waaye amuñu nu nu ko dundee, amuñu lu nu lekk, amuñu lu nu naan, amuñu lu ñu sol, nekk ci mbedd mi. Bu ngeen xoolee fi ñu taxaw mooy Tëngéej ci juuti bi. Yasaan yi ñu fi taxaw minuit jot na, ñu koy wax 31 décembre ci minuit, nga xamante ne tey adduna bi yëpp dañoo fonk bis bi, fonk heure bi. Tey ñun ñu xool ne am na ñoo xamante ne ñi ngi ci mbedd mi, yëguñu ko, ndax ñoom day bànneex bi ñu ko war a yëgee amuñu ko. Baye Pape Niang ak waa Ànd Taxawu ñu wéradi jóg def ci jéego bu ama am solo, mooy lan? Jënd ay ginaar yu bari, togg ko ba mu normal, jël ko def ko ci ay barket, dugg Ndakaaru li ko wër ngir dimbale jaami Yàlla yooyu nga xamante ne dañoo bokk ci société bi te amuñu bànneex bu nu yëgee bis bi, ñu ànd ak ñoom bis bi ngir ñu yëg ko. Mu nekk liggéey boo xamante ne nii yaakaar na 2018 ba léegi ñu ngi ñuy gis ñu di ko def. Tey ñu nekk fii ci Tëngéej, war fee wër jox fi malade mental yi fi nekk yëpp ñu lekk lu ginaar, naan boisson, naan ndox, yëg na sax guddi gi tey am na lu ci xew. Ñu ñëw fii ci Tëngéej, bis bi ñu marraine ko koo xamante ne nii ku ama am solo la, koo xamante ne nii jaami Yàlla yi nga xamante ne ñoo sonn ci nekk ci mbedd mi rek ñoo ko yitteel. Bëggul gis ku sonn, bëggul gis ku xiif, bëggul gis ku mar, bëggul gis ku rafle. Foo fekk liggéeyub Yàlla bi, soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina ma nga ca jàpp, nanguwul dara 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 lu ni liggéeyal Yàlla loxoom di ci génn. Li mu yor mi ngi ciy dimbale jaami Yàlla yi. Nga xamante ne tey li tax ñu marraine ne ko bis bi, dafa jël xaalis bu bari def ko ci bis bi ngir lan? Jaami Yàlla yi nekk ci mbedd mi mën a lekk ba suur, mën a naan ba màndi, yëg ni bisub tey bi sax am na lu xew ci àdduna bi. Ku nekk yaa ngi dégg pétard yi fu ne muy telli telli, ku nekk jënd nga ay ginaar bokk kook sa njaboot, xool place boo xamante ni mën nga faa dem bigal sa njaboot nga ànd fa ak ñoom. Lekk nga sax ba desal, bàyyi fa ndékki. Xaj na am na sa buntu kër, am na ku fa toog tey lekkul, añul te yaakaarul reer.
Te romb nga ko fa, la nga desal ko néew sax da nga koo tuur, li ci des nga denc ko ngir ndékki, te am na koo xamante ne lekkul. Waa ànd taxaw ñu wéradi di jóg ne malade boobu tey toog sa buntu kër amul sax lu mu lekk, tey ñoom danañ fexe ba mu lekk. Bu ko Yàlla dimbalee dina lekk ginaar, dina naan boisson, dina naan ndox mu sedd. Kon bala ñoo sori ci wax ji, dañuy woo Baye Pape Niang, moom mi nga xamante ne tey mooy njiital ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax. Ndax bis bi tey bu yembee ba demee nii, am na ñu jàpp ci bis bi. Ñooñu tey danañ ko laaj Baye Pape Niang mooy ñan ak naka la def ba organiser lu am solo lii nga xamante ne dana fekk ay jaami Yàlla yu xiif mu fexe ba ñu lekk, moo waa ànd taxaw ñu wéradi ñoo xamante ne ni yaakaaruñ woon sax naan ndox, tey mu fexe ba ñu naan boisson. Kon Baye Pape, bis bi ak li ci xew, am ñoo xamante ne ni yaakaaruñ ci woon sax naan ci ndox mu sedd, tey nga ànd ak waa ànd taxawu ñu wéradi. Bala ñoo ñëw ci waa ànd taxawu ñu wéradi, ñan ñoo la jàppale ci bis bi tey ba mu demee nii?
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Jamono bii may waxee ak yéen, 2021 jeex na. Kañ lañ koy dundaat? Est-ce que dinañ ko dundati ci kaw suuf? Ñu dugg ci at mu bees di atum 2022. Ma leen di wax ni bonne et heureuse année 2022. Yàlla na doon atum mucc, Yàlla na doon atum naataange, Yàlla na doon atum jàmm, Yàlla na doon atum xéewal, Yàlla na doon atum wér, Yàlla na doon atum ànd ak sago. Yàlla na ci Yàlla ubbi ay bunt. Képp ku Yàlla tegoon nattu ci 2021 bi, Yàlla na la ko Yàlla suñu borom teggi ci 2022 bi. Baye Ass, maa ngi am xol bu sedd lool tey. Pape Niang jiite association ànd taxawu ñu wéri di te Yàlla tax. Ñu jaay Yàlla sunu dund, bëgguñu alal, bëgguñu daraja, bëgguñu tur, bëgguñu dara. Li ñu bëgg rek mooy jaami Yàlla yi nekk ci jàmm. Li ñu bëgg rek mooy malade mental yi ñu bàyyi leen xel te xam ni ci société bi lañ nekk, ci société bi lañ bokk. Li ñu bëgg rek mooy nit ñi nga xamante ni sun borom teg na leen ay nattu, ñu jël nattu yooyu noonu gëmee ko Yàlla te xam ne sun borom moom la neex mu teg leen nattu yu tar yooyu te metti. 2021 jeex na, Yàlla na yóbbaale mboolem ay ak musiba. 2021 Yàlla defal nañu ci ay xameel yu bees, Yàlla defal nañu ci ay xéewal yu yaatu, Yàlla may nañu ci wér, Yàlla may nañu ba tey ñu taxaw fii tey dellu di santaat Yàlla comme nañ ko sante woon daaw ci waxtu wi ci minuit foofu ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Di am xol bu sedd lool ci Baye Ass, laaj bu am solo bi nga xamante ni laaj nga ma ko. Sant kala may mooy dolleeku, te fàtte kala fal mooy folleeku. Gàcce ngalaama association taxawu ñu wéri di te Yàlla rek tax. Munoon ngeen a xeeb sama jëmm ji, munoon ngeen maa xeeb si lu ma leen woo ngeen bañ ma caa fekk, waaye lu tolloog 400 doomu aadama ak lu topp ma jiite leen ñu topp ci sama ginnaaw. Amul politique, amul daray caaxaan, amul daray alal wala bakkan wala aw tur. Association taxawu ñu wéradi di def liggéey bu mucc ayib jëmale ko ci jaami Yàlla yi. Tey jii fii ñu taxaw ci Tëngéej, dégg ngeen ko li ñaata million la ñuy taal tey Sénégal, adduna bi ñaata million la ñuy taal. Taal nga ko, tàkk na, sa xol sedd na, waaye la nga ko jëndee am na koo xamante ni tey boo ko fekkoon ca hôpital ba jox ko ko mu faj ko ordonnance nga sauvé fa bakkan. Am na koo xamante ni tey amul lu mu lekk, amul lu mu reere, soo ko jëndoon xéewal jox ko ko mbaa nga jox ko xéewal gi mën na koo jëriñ, suñu borom dina la ci fay ay tuyaaba yu baree baree bari. Ñu jox la alal, nga jël alal ji taal ko, ana ban njëriñ la lay jëriñ? Baye Ass, tey bis la boo xamante ni dafa mel ni dañoo soog a judduwaat, juddu gu bees tàq, juddu gu bees tàq goo xamante ni judduwaat nañ ko ci lan? Ci social. Judduwaat boo xamante ni ci lan? Ci gën a taxawu malade mental yi. Judduwaat nañ ci judduwaat gi nga xamante ni mooy juddu ngir jëriñ jaami Yàlla yi, jëriñ doomu aadama yi. Yàlla nañ doon njëriñu jaam ñi ba keroog sunu bakkan, sunu ruugi di tàqalikoog sunu jëmm. Baye Ass, moo am solo lool ci bis bi, moo am solo lool, ndax tey daaw defoon nañ ko, daaw jéeg ñu defoon ko, daawaati jéeg ñu defoon ko. Ñun amuñu korité bu ñuy korité sunu kër 2098 ak léegi, amul tabaski bu ñuy tabaskee sunu kër.
Bànneexu tabaski xamuñu ko ndax malade mental yi. Bànneexu korité xamuñu ko ndax malade mental yi. Bànneexu tamxarit xamuñu ko ndax malade mental yi. Bànneexu 31 décembre xamuñu ko ndax malade mental yi. Mu nekk initiative boo xamante ni dafa nekk ci ñun, nekk ci sunu deret. Mënuñu toog gis malade mental di xiif wala muy mar. Jamono bi nga xamante ni ñëpp ñi ngi caaxaan, jamono bi nga xamante ni ñëpp ñi ngi cakkaay, jamono bi nga xamante ni ñëpp ñi ngi taal seeni alal, jamono boobu ñun ñuy jóg dem di wëri malade mental yi te Yàlla rek tax. Maa ngi sant bu baax tey gërëm ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Fatou Diop Greensboro mi nga xamante ni moom lañ marraine li nga xamante ni mooy 31 décembre 2021. Mu nekk nit koo xamante ni nitu social la, nit koo xamante ni nit kuy def lu baax la, nit koo xamante ni jaamu Yàlla ci jaamam ñee ko ñor. Baye As, su ma la waxee bi ma ko xamee léegi daanaka bu matee 6 mois ci la yem, li mu teg ci sama loxo mat na 10 millions, te lépp dama ko jël def ko ci jaami Yàlla yi ba mu jeex tàkk. Kon Ndeye Fatou, dundal ba say may di baawaan. Ñu am liggéey bu rëy boo xamante ni moom lañ tàmbali fële ca diwaanu Kaolack ndangaan, muy semaine bu nekk ñu jël ci dépense, 2 fan yu nekk ñu joxe dépense lu ëpp 4000. Bañ ko dalee def ak léegi ëpp na atum Yàlla, te ba tey mosuñu koo bàyyi. Kon mention spéciale ak képp koo xamante ni mi ngi foofu ci waañ wa ca Greensboro, North Carolina, nga xam ni ñi may jàppale ci social bi, Seydina Mouhamed Amar, yal na la Yàlla fay. Sunu xamel yàggul, waaye ji nga ci sunu dund loo xamante ni danoo bëgg social, waaye gis nañ ko ñu ko gën a bëgg. Seydina Mohamed Amar, yal na la Yàlla fay. Duñu bàyyi benn yoon ki nga xamante ni mooy Makumba Gueye, nekk ca diwaanu États-Unis, ni ma: "Bay Pap, yow yaay taxawu malade yi, yow yaay taxawu doomu aadama yi, mais man maa lay taxawu." Man Makumba, taxawaay bu am solo lay am ci sama jëmm ji. Makumba, yal na la Yàlla fay, di ma taxawu ca daara ja. Makumba, yal na la Yàlla fay. Gueye Ndioro, yal na la Yàlla fay. Di sant bu baax ki nga xamante ni mooy Maman Rose Mbaye, nekk ca diwaanu États-Unis. Yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Yal na la Yàlla sunu borom fay. Du ñu bàyyi benn yoon bàyyi as ki nga xamante ni moom moo di Griff Sougou, l'homme social, l'homme idéal. Nit kuy def social dañu koy bëgg, ndax dañoo bëgg kuy dimbalee ci li la Yàlla jox te jëmmi Yàlla tax. Duñu fàtte benn yoon ki nga xamante ni moom moo di Baye Moussa Diakhaté. Baye Moussa Diakhaté, daaw ci heure bii moo ñu abaloon pick-upam 4x4 bu rafet la ñu abal, defal ñu ci essence, ni ñu dem leen ngeen jox malade mental yi. Tey mu ni defoon naa ko daaw, fekke déwén. Mu ni ma: "Baye Pape, damay baaxantal." Loolee tax mu jël otom bu mag bii jox ñu ko, solal ñu gasoil, ni ñu dem leen. Yàlla nañu ko Yàlla may ñu fekk ko ay déwén yu bari. Duma bàyyi benn yoon ki nga xamante ni mooy sama doom baay bi Fadel Ñang bu Dakar ba social, ak képp koo xamante ni bonne volonté nga, ak képp kuy def kat lu baax. Ñoom mama jaxeer, bàyyiwuma kenn. Du ma bàyyi nag, wax dëgg Yàlla, samay soxna may mun a baaji, ki nga xamante ne mooy soxna Njéeme Fati Ñaa Balde, bàyyiwuma kenn. Bàyyiwuma sama rakk, sama xarit, sama référence, sama idole, ku bëgg Yàlla, ku bëgg jaami Yàlla yi nekk ci jàmm, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, fu nekk ànd naa fa ak moom di liggéeyal Yàlla, muy ki nga xamante ne mooy Baye Sëwru. Du ñu fàtte benn yoon ñi ci diaspora bi, Baye Mansour Diagne, Baye Baylo Camara, képp ku nekk ci diaspora bi bàyyiwuñ la. Baye As, xol sedd na. Baye As, xol sedd na. Lii lépp nag bu yembee tey, Ndeye Fatou Diop Greensboro la, ndax moo yëkkati lu tolloog 600 000 francs jox ma, ma teg ci sama 300 000 francs, ñu eggale bis bi, jox waa Kaolack dépense 100 000, jox waa Louga dépense 100 000, jox waa Thiès dépense 100 000, jox waa Mbour dépense 100 000, ba noppi ñu dépensé 400 000. Te gëm naa ni Ndeye Fatou, sunu kóllëre gi ñu Yàlla boole, Yàlla bu mu dog ba aljannay firdawsi. Maa ngi baalu ak ñëpp ci 2021 bi. Lépp loo xamante ni nit jàpp na ni Pape Niang mii wax na ma ko wala mu def ma ko, ci lu ma yëg ak lu ma yëgul, ci lu ma tey ak lu ma teyul, na ma ñëpp jéggal. Jéggal naa ñëpp. Yal nañu Yàlla boole jéggal, ñu fekk ko ay at yu baree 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 bari. Di ñaanal ki manqué ci ñun, te saa bu ko Yàlla indiwaatee ci ñun, mu mottali ko ci ñun. Yal na ko Yàlla indiwaat ci sunuy loxo, yal na ko Yàlla delloosi ci sunu wet. Manqué nañu lool, manqué nañu lool, manqué nañu lool. Di bëggee bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Marie Gueye Soka Maymuna. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax doom, ñu ngi sant bu baax Baye As. Xol dafa fees, moo tax mënatuñoo eggale wax ji. Sant nañ ñëpp, à tous les bonnes volontés du Sénégal.
Képp kuy bonne volonté, képp ku mës a yëkkat wala junni nga jox ma ko, ma def ko ci jaami Yàlla yi te Yàlla rek tax.
Jërëjëf Baye Pape ci kàddu yi mu am solo lool. Ñoo ko gisandoo muy waa ànd taxawu ñu wéradi, seen guddi, seen bëccëg, seen suba, seen ngoon, lépp jaami Yàlla yi rek lañ ko defal. Te it mu nekk bis boo xamante ne ni tey, comme ni ko Baye Pape ñaa waxee, mu ne talu ñoo yëg 31 décembre ndax malade yi. Ah kay, ñun rek ñoo yëg 31 décembre. Ñun ñoo ciy fekk jaam bu xiif ñu jox ko mu lekk, ñoo ciy fekk jaam bu mar ñu jox ko mu naan, ñoo ciy fekk jaam bu rafle ñu jox ko mu solo. Kon ñun rek ñooy bànneexu 31 décembre, ñun ñoo yëg bànneexu korité, ñun ñoo yëg bànneexu tabaski, ñun ñoo yëg bànneexu tamxarit. Ndax lépp lu ci jot rek danañ fexe ba jaam bu xiif lekk ci ba suur. Te wax dëgg Yàlla loolu dañ koy def ak mbégte, dañ koy def ak fierté, ndax ñun ñi koy def ku ci nekk mënoon nan laawoo nga nekk ci sa yittey bopp, waaye ku ci nekk da ngay yàkkamti bis bi jot ba nga daw ñëw. Kon loolu xol bu sedd lañ koy am. Ñoom Baye Sowru Fall ci sunu wet, Baye Ahmed Sougo ngi ci terrain bi, Baye Fallou Diouf, ñoom Baye Ablaye Diop, ñoom Pape Seck, soxna yi ñoom Adama Sène, soxna Ndiémé Cissé, ñoom ñëpp a ngi ci terrain bi tey. Ndax lan? Fexe jaami Yàlla yi nga xamante ne ñoo yëgul ne 31 décembre tey la, ñu fexe leen a yëgal ne am na lu xew. Baye Sawru, lan nga yëg tey ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne ànd taxaw ñu wéradi ñoo ko def, dugg ci mbedd mi xool jaami Yàlla yi xiif ñu fas yéene leen a dimbale? Tey nga ànd ci, mu nekk bis boo xamante ne nii ñu ci baree bari yaakaar nañ ne fo lan ci war a def. Léegi yaa ngi koy dégg pétard yi, te ñi koy sànni seen xaalis lañ ko jëndee. Am na ci ñoo xam reer nan ba tuur, te am na benn jaamu Yàlla bu toog ci seen buntu kër reerut. Am na ci ñoo xam pare nañ dépassé xaalis bari ak seenu njaboot dem fu lig su toog fa, te am na jaamu Yàlla boo xamante ne nii mi ngi toog ci seen wet, lu mu naan sax amu ko. Tey Baye Sawru Fall, lan la nu mën a wax ci dund boobu mu gis tey waa ànd taxaw ñu wéra di nekk ci mbedd mi war koo def?
Alhamdulilah, jaajëf Bayaas, am mbégte bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaye di nuyu rek bokki ami internet di association ànd taxaw ñu wér di TV te jëm Yàlla suñ borom rek tax, waaye particulièrement Pape Niang. Damay wax ne ci at mu bees bi ki ma ci njëkk a sargal mooy Baye Pape Niang, moom mi Yàlla suñu borom dogal wàcce liggéey bu tedd bi ci jëmmam ji, mu ñàkk ki ñaan lool, tasaare ko ci jaam Yàlla yi ba jaam Yàlla yi mën cee jot ngir jëriñu ci, mu tàmbali di wane yoon wi te noppeegul. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal lépp lu mu yéene jaamu Yàlla yi ci liggéeyu Yàlla bii, Yàlla na ko suñu borom defal mu am ci lu kawe njortam. Di wax rek ni Bayaas, li ma yëg rek mooy soo wàccee sur le terrain ci bis yu mel nii muy 31 décembre, gis dëkk bi ni mu xumbee, dëkk bi ni muy riiree, nga gis pomeek caaxaan mi ni mu fi baree. Xanaa rek di wax ne lu yenente bi doon wax ne xaaj bi ci nga xam ne ñoo aju ci sama xeet dañuy nelaw, saa buñ deewee la ñuy yeewoo. Di wax ne yal nañu Yàlla muccal ci du dund di nelaw ba faatu door a yeewoo. Waaye di fàttaliwaat rek ak di woo jeunesse Sénégal bi, rawatina àdduna wërngal këpp, di wax ne nañ bàyyi xel bis bii tey ñu génn ci atum 2021, jeex na takk, du fi amati. Dugg nañ ni fii ñu taxaw ni ci 2022. Waaye ñu bàyyi xel ñaata doomu aadama la Yàlla suñu borom mayoon daaw, ñu fekkee woon bés bii, feetee woon ko nii ko ñenn ñi di feetee. Te tey bis bii ñuy wax ci 2022 mi ngi leen fekk seen ay biir bàmmeel. Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Di wax ne heure bii ñu taxaw fii nga xam ne jaamu Yàlla yi ñu ngi ci caaxaan ak lu leen neex, nañ bàyyi xel ñaata doomu aadama ñoo tëdd ci lalu hôpital yi fii ñuy àddoo nii. Ñaata doomu aadama la Yàlla suñ borom mayoon wér ak kartan heure bii daaw, ñu mënoon ko, waroon na jël seen guddi gi jébbal ko Yàlla seen borom, defuñu ko, ñu topp Iblis ak i pexeem, mooy waral pom yi. Tey ñu ci bari ci ñoom bisub tey bi mi ngi leen fekk ci seen biir bàmmeel. Kon ñun ñi nga xam ne Yàlla may nañu ñu fekke ko ren jii, di ñaan Yàlla fekke ko déwén, di ko ñaanal ñëpp, jot nañu jàngat suñu bopp, jot nañu yeewu, jot nañu xoolaat suñu bopp, jot nañu jël suñu temps yëpp jébbal ko Yàlla suñu borom. Ngir tey jamono bii ñu taxaw ni di àddoo, am na suñu ñaata morom yu tëdd ci lalu hôpital yi mënuñoo naan ndox, ñii nekk ci kaso yi, ñii nekk ci tolof tolof, ñii nekk ci tumranke. Tey ñun Yàlla teggil ñu loolu, ñu war a delloo Yàlla suñu borom njukkal, sant ko moom ci boppam, ba pare delloo ko njukkal ci dimbali jaamam ñi. Ngir Yàlla suñu borom ñun amuñu fayam, ngir lii mu ñu defal xañ na ko suñu morom yu bari, te kenn ci ñun xamul heure bii déwén fan la ñuy fekk. Kon nag maa ngi woo àdduna ci ñu roy ci jëf ji nga xam ne association ànd taxawu ñu wér te jëm Yàlla rek tax ñu ngi koy liggéey. Jot na tey Sénégal am junniy Pape Niang, jot na Sénégal am junniy Pape Niang, ngir moom day wone Jaamu Yàlla, di wone yërmande, di woote ci ndimbal te jëm Yàlla rek tax. Te ñun ñëpp kenn ku ci nekk bëgg nga boo faatoo Yàlla suñu borom jéggal la. May wax ne ku bëgg Yàlla yërëm la, faaw nga yërëm jaamu Yàlla yi. Ku bëgg Yàlla dimbali la, faaw nga dimbali jaamu Yàlla yi. Ku bëgg Yàlla teg la loxo, faaw nga teg loxo jaamu Yàlla yi. Lépp lu waay bëgg a bari le, nang ko nangoo joxe. Di wax ni min wi jot na, 2021 jeex na. Ñu ci ndokkeel ñëpp, di ci baalu ñëpp ak di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye particulièrement ñi nga xam ne ñooy waa Cas Urgence, ñi nga xam ne ñooy dooley Baye Pape Niang tey ci liggéey bi. Ma ci profité occasion di jaale ki nga xam ne moo di suñu yaay Mariama Badji, mi nga xam ne waay juróom bu góor moo wàcc liggéey démb, mu nekk tey jii ci diwaanu Casamance. Di ñaan yàlla na Yàlla sunu borom jéggal ko bi àqi laa ilaha illa allahu. Di ñaanal sunu wayjur yi nga xam ne ñoo dëddu, muy wayjuru Pape Niang di sama wayjur, mbaa képp ku ñàkk sa wayjur, ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom, yàlla na Yàlla sunu borom jéggal leen, xare leen àjjana. Waaye ñun ñi fi des, yàlla na Yàlla xiirtal ñu ci boppam, yàlla na Yàlla sunu borom tënku ñu ci boppam. Ñu bàyyi xel ne Yàlla bind na benn jaamam boole ko ak ñun, muy Iblis. Te Iblis boobu dara du mission ci kaw suuf lu dul képp ku jóg ngir dëgmal sa borom, Iblis taxaw na pour faagaagal la. Te Yàlla sunu borom may na ko kartan. Nañ leen xeex ngir Iblis moomu bañ ñoo mënal dara, ndax képp ku pexem jag ci yow rek, wax dëgg Yàlla bu ëllëg yawmal xiyaamee Yàlla sunu borom du la jéggal. Jërëjëf.
Jaajëf Baye Sawru, ku ko xam xam ko ci liggéey bi, foo gis Baye Pape Niang gis ko, ndax bëggam liggéey bi. Wallahi ñun ñi ànd ak moom ci terrain bi dañuy sax yéem. Noonu la Baye Fallou mel ci terrain bi, moom it guddeeg bëccëg, suba ngoon, léeg-léeg sax day tëj bitigam nekk ci terrain bi. Baye Wuri Ba, soxna Adama Sène, nga xam ne ñooñu Cas Urgence, Samba Camara, ñooñu wax dëgg fa Yàlla seen jot gépp dañ ko jébal Yàlla suñu borom. Ñu leen di ñaanal suñu borom gën leen a yiir seen bopp ci liggéey bi, ngeen gën cee gis suñu borom, ndax ngeen gën a maanaam pëseefu ci liggéey bi. Ndax wax dëgg Yàlla ñun de da ngeen ñuy soññ fu nu toll, ndax fu ñu gestoo gis leen, te nit moom saa booy gestu di ko gis rek mi ngi lay soññ. Di jaajëfalaat mboolem ñi nu doon seetaan, di wax ne minuit jot na, ñu war a dugg nag ci terrain bi. Ñoo ngi fii ci Tëngéej tey, danañ ko wër ba mu daj. Malade mental bu fi nekk danañ fexe nga lekk, danañ fexe nga naan. Bu nu fi jógee danañ dugg biir Dakar incha allahu rabbi. Malade mental bu fa nekk te Yàlla boole la ci, di nga lekk, di nga naan incha allahu rabbi. Kon ngeen topp ñu bàyyi Aliou, ñu ànd rek dugg ci terrain bi ngir fexe jàmmi Yàlla yi lekk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si. Liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na, ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti. Ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool, ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu, jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel. Waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu ñu fay jële, di ñu yóbbu ci hôpital yi, di ñu faj te Yàlla rekk tax. Ma ni waa ànd taxawu ñu wéradi am ngeen ngërmande Yàlla. Ma ni tawat bii ñu Yàlla teg moo tax ku ñu romb seexluñu. Jaar naa ci moor, xaw ma nu mu sant, nee na ma jaar ngeen fa. Jaar naa ci Ayda, xaw ma fu mu dëkk, nee na ma jaar ngeen fa. Liggéey bu rëy bi ngeen def ci Ibrahima Samb, ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yéen, ndax jële ngeen ko ci mbedd mi, fat ko faj ko ba mu wér. Lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ku dul yéen. Ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj, lu dul di ma toroxal ak a sànnee ka saaga. Léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dof bu ñuul bii ndax dalay xatal. Sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal. Ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal. Ay waay man dof bi sonn naa, ay waay man dof bi jaaxle naa. Ñaari weer a ngi nii lekkuma naanuma. Loolee tax yéen ngeen di fekk ñu ci mbedd mi di ñu dimbali. Ay waay man dof bi namm naa saay bokk, wala leen ma ma dellu ca.
Mbedd mii ñu dëkk du kër, ndax képp ku say mbokk génne kay xanaa foo dem ñu war laa mën a génne. Yow mi nga xamante ni yaa ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma tey jii li ma dal ana lan la def ci yow? Xanaa kay dooni métit wii moo lay reeloo moo lay bégloo ma nekk ci mbedd mi jommi lool. Yow mi ñëwagul fii ma nekk nii li la fii indi nga la bu ko def. Ma ni lépp lu ñuy jaay te mu lay taqaleeg sa xel te njëg ga seer lool, ma ni bàyyi ko waay. Ay waay man dof bi sonn naa lool.
Maa ngi woon liggéey kay reer gu.
Reeragoo?
Waaw, dama nekk heure liggéey rek.
Da nga doon liggéey?
Waaw.
Yow lan ngay liggéey?
Man damay liggéey pour liggéey tukki daal, dama tukki dem liggéey.
Da ngaa bëgg a tukki pour dem liggéey?
Waaw, dama jóge fu sori pour demoon tukki.
Fan nga jóge ñëw fii?
Sénégal rek, ci Sénégal dama demoon tukki nag.
Ndax xam nga tey lan moo xew ba nit ñi bari nii ci mbedd mi?
Waaw, xam naa ko.
Lan moo xew?
Mooy wër rek ak affaire jot daal. Comme jaaru fo jour tur jour bi daal.
Jour ban?
Tur jour bu ñëw jour bi ak ci biir weer yi.
Waaw.
Waaw, si comme ay Genre julli yi, waaw, comme loolu moo am daal.
jouru tay bi jouru lan la ko? Lan moo am?
Mooy julli ci affaire diini yi, comme mbokk yi ñii jullit yi ñii ci ñeneen mbokk yi.
Yeneen diine yi.
Waaw.
Maanaam 31 décembre.
Waaw kay.
Ah, moo am tey.
Waaw.
Yow kon xam nga ne tey la 31 décembre.
Waaw, maa ngi si jàmm, waaw.
Ñëpp a ngi toog ginaar di lekk, ndax yow reere nga ginaar tey?
Waaw, man kay man tam maa ngi woon si jàmm, dara jotuma woon tam, sama affaire yëpp baaxoon na.
Reeragoo?
Waaw.
Léegi ñu andil la nga reer.
Waaw, su bu yombee wala bu fekkee dafa am rek kay nga may ma.
Waaw, yow bëgg nga ñu andil la nga reer.
Waaw.
Waaw, léegi nag gars yi dañ lay indil reer, sëñ Fallou ngi nii moom moo lay indil reer.
Waaw.
Waaw, léegi nag boisson, ndox.
Waaw.
Léegi nag association Ànd Taxaw Ñu Wéradi ñoo la ko defal. Léegi lan nga leen di ñaanal ñoom?
Waaw, man maa ngi leen ñaanal Yàlla ak barke bi yëpp. Ak mu may leen jàmm yëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw.
Ñaanal leen bu baax ndax ñoom dañuy jox reer ñi reeragul.
Waaw, dëgg la kay. Waaw, yal na Yàlla dugal jàmm.
Amiin.
Waaw, maye wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Xaaral ñu dindi la jaaro bi nga raxas ko ba mu set. Jaaro bi Waa, dindi ko, gisoo ni mu demee bay yàqu.
lii ay jaaro la ni. Baax na, mu ngi ni, mu ngi ni, mu ngi.
Waaw, mais dafa commencé di la
Non, ba dama gaañ, yàgg na ci man ci ay fan yu yàgg la. Waaw.
Bu leen jox lu may ñu benn butéel ndox bu raxas loxo bi ba mu set. Xaaral, xaaral, comme dafa sedd, xaaral. Xaaral ma indi la ndox nga raxas ba set nga reere.
Kii laa cere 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 ak ñand bur.
Est-ce que xam nga lan moo xew ba nit ñi bari nii ci dëkk bi nii dox di taal ay pétard? Lan moo xew tey?
Ndox bi laa naan géej laa demal, dama doon jàpp jën foofu.
Xam nga loolu dañuy waxtaan man ak yow, da nga ne da ngaa soxla 2500, dañuy waxtaan ba pare. D'accord. Ah.
Waaw.
Lan moo xew ba gars yi di taal ay pétard?
Ah, pétard 31.
31 décembre.
Waaw, noonu la, wala ay affaire wala ak magal Sëñ Tuuba.
Non, 31 la. 31 décembre la, wax nga ko ba pare.
Magal Maam Jaara, Maam Jaara sunu yaay.
Waaw, wuy ma, dañuy waxtaan. 31 moo xew tey.
Waaw.
Reere nga ci ginaar yow?
Reer naa bu baax, barke kaamel njand bër ak ginaar ak ginaar.
Foo reere?
Sama kër, sama gaa kër.
Kon léegi man reer bi ma la andil ma yóbbu ko.
Déedéet.
Ah, ginaar laa andi de.
Def baax na.
Ginaar laa andi de ak boisson.
Ay yem ñëw na. Barke kaamel bilaay wala wa tale.
Léegi Adama jox ko reer bi.
Adama.
Ah.
Maam Jaara.
Yaa Adama la de. Ginaar la de ak boisson.
Booy bu baax la nag.
Waaw.
Non, xaar ñu la raxas bi, xaaral.
Ñëpp ñëw nañ.
Tegal rek, ginaar la.
Ñëpp ñëw nañ kay. Ñëpp a ñëw.
Ay Touba.
Jax Mariama.
Kontaan nga.
Waaw.
Léegi nag waa Ànd Taxaw Ñu Wéradi. Wuy ma. Baay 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 birkatam wuy ma. Léegi wuy ma. Non, da ngay raxasu ba pare, wuy ma. Léegi dafa am benn association bo waaw, wuy ma, dañuy waxtaan pareeguñ de. Joxaguma la sama reer de ndax dañuy waxtaan te pareeguñ. Yaa ngi may déglu? Waa Ànd Taxaw Ñu Wéradi ñoo la may lii. Ñoo la jox reer bi nii, boisson beeg ndox mi. Léegi lan nga leen di ñaanal nag? Xanaa di nga leen ñaanal ñi la jox reer bi nii.
Ah, Ousmane, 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 Ousmane. Waaw.
Sëñ Touba Moussa Ka. Milliard milliard lu leen bëgg ak kër ak bëccëg.
Waaw. Amin amin
Bëccëg Maam Jaara, bëccëg Maam Jaara, kër Mariama.
amin yaa rabbal
Kër sëñ Touba Moussa Mbacke Fall.
amin
Waaw, sëñ Saliou Barake Abdou Khadre Mbacke, sëñ Koso Mbacke Fall.
amin yaa rabbal
Maam Jaara ak man Moussa yi. Ak Fall ak Baye Jila Bakara yi ak Cerno.
amin yaa rabbal. Jërëjëf.
Ñu dëkk foofu àjjana Touba fii yëpp.
Ndeysaan
Maa la ko jox kër yëpp, boo leen bëgg a jël nañ dem foofu.
ndeysaan.
Maa la jox kër yi.
Tawfeex.
Wax yéen ñëpp, ñun ñëpp ñooy Moussa Ka. Ak Mbacke Mbacke Fall ak taw ak ndox taw.
Kon ba beneen yoon incha allah. Xam naa après dina
Ak bidi ak jot ak weer. Ak garab yi ak kër yi ak añ. Wala folot ndoxalu baar yoo.
incha allah. Noo tudd sax yow?
Ousmane Moussa Mbacke.
Noo tudd yow? Noo tudd?
Sera Fall Ousmane.
Ousmane.
Sëñ Fallou. Ousmane bu doon juróom ñaari jomaay sukkur yi. Naanal.
Aca léegi tegal birka bi nag nga raxasu nag te reer, dégg nga?
Waaw, naan la. Waaw.
Aca bismillah. On est ensemble. Non, am raxasul fii.
Ah, day naan waaj day naan.
Day naan boisson bi.
Sawaay o Kumba ye yaa mandi de.
Sori nañu de.
Yaa mandi de.
Ah
Yaa mandi de. Yaa mandi de. Jawrin yaaram bi. Jawrin o
jama jógal jël reer.
baa ma jóg. Jawrin o
Jógal jógal jël reer.
jógol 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 o jawrin jógol.
Micro bi, micro bi. Ne ko reer laa lay jox.
Waaw, jógol rek, jógol kaa may la loxo nga jóg. Jógol jógol.
Dara.
Dañ lay jox reer.
Boobu kenn daal de.
Jox reer lañ lay indil.
Loo reere?
Reer.
Waaw, reer nga.
Ay reer kay teg.
Reer nga.
Ma ne ay reer teg nañ ko nii.
Ah,
Ma ne ay reer teg leen ko nii.
waaw, reer bi lañ indi nii, mais dañ lay laaj quoi, tey lan moo xew ni ba tax nit ñi bari ci dël bi?
Xam sax dara.
Xamoo ko? Xamoo tey ban bés la?
Dara.
Mais lu reer nga est-ce que?
Xam nga tey ban bis la?
Waaw,
Man Basiru. Xam nga ban bis la?
tey ban bés? Waaw,
Omar.
tey bisu Omar la. Reer nga wala reer ko? Reer ko.
Ndax lan bis bi.
Waaw,
Tey la lan?
Yaa ngi 31 nii di.
bokk ci ci 31. Voilà, léegi nag ñun reeru 31 bi lañ lay indil. Xaaral ñu indil la reer bi nga barkeelu, xam nga, naan boisson, naan ndox, après nga dallu.
Yàlla baax na, waaw, loolu kay garaawul.
Dina la neex.
Yàlla na ma suur mais nag.
Aja Maam Fallou, maanaam njàngat, ban njàngat nga mën a def ci maanaam lii, comme ñu ko góor Yàlla di faral di dundee, comme ñuy wax suñ mbokk malade mental ci jamono bi nga xam ne mooy 31 décembre? Aja bismillah.
Baye Sowru, duñ def leen lu dul kontaan, wax dëgg Yàlla, di am mbégte saa su ne, di am contentement, ndax dañuy def leen lu dul sant Yàlla. Waaye ñu ngi nuyu Baye Pape Niang, moom mi nga xam te ni mooy njiital association And Taxawu Ñu Wéradi AATGW social. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaye tey li ñuy def rek lu dul am mbégte, ndax di wax ni daaw Baye Sowru mu ngi ñu fekkoon ci leneen, ñu ko doon dund comme ñeneen ñi. Waaye dépp biñ tàbbee ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, def ñu lu dul sant Yàlla, am leneen lu mu yee ci suñ jëm yi, muy yërmande, te xam ne lépp lu waay di def rek, dem jaamu ji Yàlla rek moo war, ndax liggéeyal Yàlla rek moo war daal. Waaw, liggéeyal Yàlla rek moo war. Gis nga mu ngi ñaanal sama nijaay, mu ngi koy ñaanal, mu nekk lu am solo. Gis nga saa su ne ñii lañ koy defee, topp ci malade mental yi, ñi nga xamante ni ñëpp dañ leen a wan ginnaaw, taxawu leen te jëmmi Yàlla rek tax. Kon duñ def leen lu dul am mbégte ci loolu. Waaye nag lépp lu mën a xew rek, Baye Pape moo ko tàggatal suñ jëmm yi, ba buñ ko deful sax dañuy mel ni dañuy tawat wala ñuy feebar, Baye As. Kon duñ def leen lu dul sant Yàlla suñ borom daal bu baax a baax a baax.
Jógal, jógal toog.
Wala naka la woon kanam caméra bi.
Jawrin, jógal toog ñu jox la reer.
Jógal jël reer. Jógal jël reer. Jógal.
Sëñ bi naa def, yaa ngi si jàmm? Sëñ bi naa def.
Jëwrin, reer nga? Ah?
Ku baax.
Reer nga? Ah? Reer go? Reer go?
Reer lañ lay jox, reer association ànd taxawu ñu wéradi.
Daa mel ne lumière bi lay daw quoi.
Am.
Jëlal.
Salaamaaleykum papa, na nga def?
Waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Waarikalla.
Waaw.
Looy lekk ni?
Beñe.
Beñe moom ngay reeree tey?
Waaw.
Tey bés bi, tey bésu lan la?
Waaw.
Ah?
Waaw.
Bésu?
Waaw.
Bésu dara. Est-ce que tey fin d'année la?
Waaw.
At bi day jeex, at bi jeex na.
Waaw.
Parce que minuit jot na. Dañoo dugg ci at bu bees muy 2022. Waaw, ñu indi lool la nag barkeelu ay ginaar, ndox ak boisson. Waaw.
Baax na, baax na.
Léegi yow Sougou, nan nga gisee tey sunu génn ak servi malaat yi ci guddi gi ak malaat yi niñ leen fekkee, yow nan nga ko gisee?
Oui, Baye Wuri, tey malade yi ni ñu leen fekkee moom, wax dëgg fa Yàlla yéeme na, comme ni ñu leen daan fekkee ci terrain bi saa su ne rek. Ndax saa yu ñu jógee rek jëm si ci malade mental yi, li ñu njëkk a xalaat mooy que ni malade mental yi sonn nañu ci mbedd mi, parce que mbedd du kër, comme niñ koy waxee ci jamono ji nekk. Te cas bi gis nga ko, bi ñu ñëwee nii dañ koo fekk muy lekk ay beñe. Li waral nag muy lekk beñe yi, boo gisee ci mbuus mi nga xam ne beñe yi yàgg na lool lool lool. Ba nga ko laajee ci sa question bi tey lan moo xew, yëgul lan moo xew ci adduna bi. Adduna bi nga xam si ni tey ñëpp a ngi riirandoo ci fomeek caaxaan meek feet yi, ñoom yëguñu lan moo xew tey jii nii. Waaw, tey mu nekk fin d'année, ñuy dugaat ci année bu bees, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekke, ñoom it ñu yàgg koo fekke. Tey balaa 2022 bi nga xam si ni moom la ñuy dugg tey ci minuit bii nii, balaa déwén incha Allah yàlla na leen Yàlla jëlee ci mbedd mi. Képp koo xam ne si nii tawat na, yàlla na ko Yàlla delloo si waat xelam ba mu delluwaat ci ay mbokkam, delluwaat ci société bi, parce que lii dafa metti, dafa metti. Ñun nag suñu xeex saa su ne loolu la, Baye Wuri, mooy malade yii nii di fanaan ci mbedd mi, ci ay xeer la ñuy toog ba fajar, xëy toppaat mbedd mi di dox. Parce que am na yenn dalluwaay yoo xam si ni boo ko dalloo doo nelaw, doo nelaw. Te wax dëgg fa Yàlla ñoom ay doomi aadama lañ comme ñun. Waaw, day yittewoo ñu am lal bu nooy tëdd ci sangu soo ko mën a nelaw. Ñoom nag gis nga ko. Waaw, li ñu fas yéene nag tey jii nii mooy fépp foo xam si ni malade mental ma nga fa biir Ndakaaru rek, incha Allah ñu dem fekk ko fa. Ba ci région yi tamit suñu membre yi ñu ngi koy def fépp, Kaolack, Louga, Thiès, fépp suñu membre yi fi ñu nekk ci région yi rek, ñoom tamit ña ngi fa jëmmal li nga xam si ni ñun moom la ñuy def nii, fas yéene nekk tey ci terrain bi ba fajar incha Allahu rabbi. Jaajëf.
Ndeysaan, kon ni ngeen ko gisee rek, kon ñu ngi tàllal loxo sénégalais yëpp te xam ne dara yitteluñu rek lu dul ñu am sant ngir jaamu Yàlla yi nga xamante ne ni tey ñoom ñoo nekk ci mbedd mi tumuranke, kenn taxawu leen, ñu dimbali ñu ngir jëmmi Yàlla, utal ñu centre boo xam ne ñoom ñëpp dinañ leen fa mën a fat, di leen toppatoo, di saytu seen wér-gu-yaram ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax. Jaajëf sama gaay, ñu ngi lay nuyu. Waaw, ñu ngi jégalu nag ci bi bu baax, dañ laa indil reer, dégg nga? Waaw, jugal nga toog. Papa, tur bi nan la? Noo tudd?
Ay kanko koɗo de.
Ah?
Ko koɗo.
Reer nga tey?
Kanko noro nanta
Reero? Waaw, bés bi tey bésu lan la?
Mi noro.
Ah?
O noro nanta wallahi.
Nopp bi mooy métti.
Wallahi nanta.
Ah, ndeysaan, nee na nopp bay métti. Kon lii doy na waar, lii métti na lool. Di ñaaxaat rek ñi nga xamante ni nii tey ñoo nekk ci réew mi, nekk ay bonne volonté, yor seen alal di ko joxe ngir jëmmi Yàlla. Ñu ngi leen di ñaan lépp lu ngeen mënti def ngeen bàyyi ko taxaw ci centre ngir jaamu Yàlla yi am fu ñu fatu.
Ngir jaamu Yàlla yi am fu ñu suturloo ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax. Lii nag metti na torop, doy na waar lool, wallahi azim, doy na waar lool. Jaajëf sëñ bi, jox ko mu barkeel, jox ko
Sànni ñu
defal ñu ñaan. Jërëjëf Papa. Jëndil muuraay bi waaw. Papa, na nga def?
Maa ngi.
Yaa ngi si jàmm? Baarikàlla. Reer nga?
Reer naa tuuti rek.
Ah, reer nga tuuti rek. Dëgg la kay. Tur bi nan la?
Man Moustapha.
Moustapha, Moustapha nan?
Sougou.
Moustapha Sougou. Fan nga dëkk?
Man Fass.
Fass Dakar. Ah, Fass Tëngéej fii.
Kër Xaar.
Dëgg la kay. Tey bés bi xam nga bésu lan la? Ah, tey bés bi tey xam nga bésu lan la?
Ah, déedéet nag, xaw ma ko.
Ndeysaan, ngeen dégg ko, xamuñu sax lu xew, yëguñu sax lan mooy dox ci àdduna bi. Kon ñii waruñu leen seetaan, wax dëgg Yàlla, waruñu leen bàyyi ci mbedd bi. Bu dee seeni doom wala seeni famille ñi ngi leen di gis, ngir jëmmi Yàlla bu ñu daw responsable, nañ ci jaamu Yàlla te xam ne Yàllaa leen teg nattu bi, nañ ko jaamoo Yàlla ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax. Jox ko mu barkeelu. Raxasal loxo bi, ndox bu tàng bi. Waaw, dina jël ndox bu tàng bi raxas si loxo bi.
Premier cas Sougou. Premier cas bu sant Sougou.
5 secondes rek arab.
وما أدري اللغة العربية.
Sérieux quoi. Noo kala fay sama micro. Mala nga
Micro bi des fois gars yi dañ koy kii quoi, des fois day leen ko sori.
Voilà.
Ko wax loolu de, ndam reer naa. Ay waaw.
Léegi nag reer lañ leen di loon.
Yàlla Tey le 31 décembre.
Tey la lan ci kii bi? Ah.
Bonne année.
Est-ce que mas nga cee dund benn bànneex boo xamante mën nañ nga nu koo fàttali?
Man chaque jour damay kontaan na. Chaque jour
Non, ci tuuru 31 laax mas nga cee fàttali tuuti.
Jour bànneex.
Tuuru 31 décembre.
Loo ah xanaa temps booy.
Loo ci dundoon?
Ah, loolu boobu neexoon na quoi. Ay réveillon boobu xam nga rek yàgg na de, boobu léegi amatul ah. Waaw, boobu neexoon na. Waaw, boobu neexoon na quoi.
Mais tey moom nga féete ko fi lu war?
Non. Ah, wéet gore wéetul ku gore.
Est-ce que
Aduna def aduna doo xam daal.
Ndeysaan.
Je ne comprends pas.
Fan nga dëkk?
Fii suma gaal la ngi nii.
Nan nga tudd?
Babacar Seck. Waaw.
Xanaa bi ñuy reer fekku la ci kër gi?
Mais nga baal mu sali la célibataire, ok.
Yàlla baax na, aca yaa dama
Ok. Ajo Yàlla ngeen koy def ay at at waaye ah.
Amiin yaa rabbi.
Béggee ah.
Fii la waree baay.
Mbégte bu wér.
Mbégte waay.
Jaajëf.
Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ak saa kon gis ngeen ko, ñu ngi koy jox reer waaye bëggul. Da ciy am ndeysaan, day am léeg-léeg nga jox nit day xiif lool waaye day jaaxle. Ba tey ñu ngi ci distribution barkelu yi ak malade mental yi. Ndeysaan, niital ma ko nii, ma xool ko, niital ma ko. Kii moom dafa sonn. Kii Damaa bëgg ngeen indil ko yére ci ambulance bi, ci oto bi. Xaaral ma yee ko. Koŋ-koŋ. Dalal Fall. Jógal. Jógal toog. Am nga jàmm? Yow noo tudd? Noo tudd? Sang bi. Ñu ngi lay siyaar. Mbaa nga am jàmm?
Lan daa.
Noo tudd?
Ay Serigne Saliou teñ raw gaañaa.
Ma jox la nga barkeelu.
Xoolal.
Bàyyil ma jox la nga xewlu te Yàlla rek tax. Mais fi nga tëdd nii bëri na yoo de sang bi. Yooyu dañ lay mat.
Maam Thierno may tànnal.
Sama gaay, indil leen ko yére.
Ma dabal la nga raxas.
Aja, tàllal la loxo yi ñu defal la ndox nga raxas. Andil leen ko yére yaram. Ah, tey ban bis la ci bis yi?
Ah.
Tey ban bis la ci bis yi? Jox ko, jox ko, jox ko, jox ko mu raxasal.
Mënoon naa.
Bàyyi ko mu raxasu. Yow la Galas Amin.
Aca, bismillah, bismillah.
Waaw, bàyyi Serigne Saliou. Barke Serigne Saliou. Tegal ko noonu mu barkelu. Yow fan nga dëkk, sang bi? Alhamdulilahi rabbil alamin. Bokk na ci li gën a màgg ci jaamu Yàlla, nga fekk sa moroomum jàmm xiif, nga jox ko mu lekk te Yàlla rek tax. Képp koo xamante ni jàpp nga ci bés bi tey ba lii lépp yemb, yal na la Yàlla suñ borom fay, yal na la Yàlla fay. Ku baax, lan nga bëgg boo paree ñu defal la ko?
Ah.
Loo bëgg?
Waaw, yëf bari ni ah. Maa ngi nga xam ne ñëw di tooñ mi def rek, ñaan ma wér rek ah. Waaw, dama bëgg a wér.
Da ngaa bëgg a wér.
Ak wér, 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 waaw.
Lan moo la dal ba tax nga bëgg a wér?
Mais yaramu jege yeeg yooyu waaw.
Yal na la Yàlla may wér. Yéen ñi nga xamante ni yéen a koy seetaan, ñaanal leen ko Yàlla wér. Ñaanal leen ko Yàlla wér. Yal na ko Yàlla may wér. Bu wéree rek ñëpp wér. Moom buy wér rek ñëpp wér. Boo demee dof bi nekk ci koñ bi, waa koñ bi xamuñu ni Yàlla moo ko fi wàcce muy aar waa koñ bi. Waaye saa bu ñu xëyee ñu ngi leen di toroxal ngir tawat bu tiis bi leen Yàlla suñu borom teg. Waa ànd taxawu ñi wéradi, am ngeen ngërmande Yàlla. Yal na leen Yàlla fay. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Bu tedd bi. Salaamaaleykum. Ku baax, ñu ngi lay siyaar. Ñu ngi lay siyaar.
Asalaamaaleykum.
Baa yaa ngi am tawfeex?
Waay.
Noo tudd? Noo tudd?
Well, I don't know what to do.
Doo sénégalais.
Sierra Leone.
Reer nga?
Sierra Leone, Sierra Leone.
Indil leen ko mu reer. Sierra Leone moom man xamul la mooy lan. Aja, Sierra Leone boobu. Xam naa ñàkkul Sierra Leone mooy damaa xiif. Man de noonu laa ko déggee. Aca, ñaanal ñu, ñaanal Ndeye Fatou Diop, ñaanal sénégalais yi, ñaanalal àdduna, Yàlla defal leen jàmm.
May God help we. May God make we sleep well with well body. May God make May God make we to defend at this world we get am. May God pull bad ashike them behind we, Papa God. In the mighty name of Jesus, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatu wasalim.
Allahumma amin ya rabbi, ñaan gi màgg na. Bàyyi ñu changé la yëre.
Non, bi moom baatin bi.
Yëre bi baatin.
Non, bi moom
Waa léegi jiital ko, après nga teg baatin bi ci kaw.
Li bàyyi bu suba.
Waaw.
Waaw, yi moom baatin la moom. Yi moom xar baax la moom.
Dafa rafet.
Non, xam nga xar baax la, xar baax na moom man xurum.
Léegi sumil boobu nga.
Sumil bi. Léegi dañuy waxtaan ak yow nga summi ko. Jox ko, da nga koy sol.
Bàyyi ko moom.
Bàyyi ko raayit neen dina ko sol. Acca nañ ko bàyyi mu sol ko, ñu daal di dellu ci liggéey ba. Acca sama gaay nice nee na.
31 décembre ñëpp ginaar lañ reer, yow ginaar nga reer?
Non, du ginaar laa reer. Waaw, ma ko ma toggal la.
Ah, amoo ku la toggal.
Waaw.
Léegi nag andil nañ la ay ginaar yu neex.
Waaw.
Yaa Adama toggal na la ginaar, andil la ko.
Waaw.
Léegi loo koy ñaanal?
Lépp naa ñu dénk ko borom bi. Waaw.
Ñaanalal waa ànd taxaw ñu wéradi.
Incha Allah. Waaw.
Loo leen di ñaanal?
Waaw. Lépp ñu dénk ko borom. Waaw, jot na ay waxtu. Coow na ndaw ni gouverne Iba Xoofa.
Yaa Adama, tey nga ñëw fii jox ki mu lekk, looy wax ci ak lii ngeen def tey ci guddi gi, seen morom yëpp nekk ci soirée yi, ay Wally Seck ak ñëpp tëgg, yow looy wax tey àdduna bi?
Am mbégte ak contentement teewaat fii tey Baye Ass di wax waa àdduna, surtout jeunesse sunu dëkk, ñu ñëw roy jëf ji, parce que defoon nañ ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal. Di tey jii mënoon comme ni nga ko waxee, programme yi bari na, waaye ñun ñoo choisir ñëw jeexal sunu at bu bees bi, tàmbali at bu bees bi du moins ci jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla an taxaw ñu wér di aller de l'avant.
Ndeysaan.
Parce que lii Baye Ass, ñun ñi di ko jëf sax xamoo ko ba mbete nga ñibbi kër ga ba gisaat li nga liggéey, nga xamante ne lu am am solo la. Ñuy kontaan bu baax Baye Ass.
Jërëjëf yaa Adama, ñoo ko déggandoo, muy jëf ju rafet. Gis nga góor Yàlla yi, ñoom Baye Fallou, Baye Sora, Baye Ablaye Diop, ñoom Baye Pape Seck, Baye Sidi Ndiaye, Soxna Ndiémé, ñëpp ngi ci terrain bi fi mu ne nii. Nañuy bàyyi xel ñii, nañuy bàyyi xel ñii, am na solo lool ñu leen di bàyyi xel, ndax mi ngi nii bi nga ne ko lekk nga ginaar, dégg nga li mu wax, aw ma sax ku ma toggal. Kon nañ leen di bàyyi xel, bàyyi leen xel, am na solo lool. Jaa ngeen jëf góor Yàlla yi, jaa ngeen jëf. Ñu dolli benn yéegal. Maa ngi ziar.
Waaw, maa ngi fi.
Naka yitte yi?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Naka nga tudd?
Ibrahima.
Ibrahima.
Waaw.
Baye Ibrahima, foo dëkk?
Maa dëkk fii.
Fii nga toog nii?
Waaw.
Am nga soxna?
Maa dëkk fii ak dëkk fii.
Am nga soxna?
Ah.
Am nga soxna?
Déedéet.
Amagoo soxna?
Déedéet.
Amoo doom tamit?
Waaw, amoo doom.
Baye Ibrahima, lan moo xew tey ba nit ñi nekk fii ci mbedd yi di taar ay pétard ak loolu, tey la lan?
Xaw ma ko de. Doon na ma daal bu dimanche ngeen seetaan football bi, bu tesee ngeen ñibbi, loolu la ma wax.
Xamoo ne tey la 31 décembre?
Non, xaw ma ko woon.
Xamoo ci woon loolu?
Xaw ma ko woon, waaw. Waaye dafa amul.
Est-ce que reer nga? Reeragoo?
Tuuti rek.
Kon naroo reer tey nii?
Reer naa tuuti rek, tuuti rek, tuuti rek.
Ginaar de laa la andiloon pour nga reer.
Waaw.
Ma jox la.
Jërëjëf. Waaw.
Bëgg nga.
Jërëjëf, waaw.
Aja, jox ko, jox ko yaa gañ.
Jox ko mu reer, ginaar laa la nil ak boisson de. Waaw, yaa gañ noo gisee liggéey bi ngeen di def tey, ñëpp nekk ci soirée yi, nekk ci xumbaay ak mbumbaay, yéen ngeen nekk ci mbedd mi di dimbale malade mental yi.
Macha Allah, xanaa kontaan rek ak sant Yàlla, parce que bu ñu ñi nee ci leneen, ñun ñu nekk ci lii, dañuy jaamu Yàlla.
Ñëwal ñëwal bi kenn ñëw.
Contentement rek lañ ci am ak mbégte vraiment. Di ñaan Yàlla nag mu may ñu ñu teew ko ay ati at, incha Allah.
Ndeysaan, ñoo ko gisandoo, ñu nekk nii ci terrain bi. Gis nga yaa njéeme daal di ñëw wut ndox ngir jox ko. Gis nga Baye Ablaye Diop di wuti ndox. Gis nga yaa njéeme raxasal ko loxo bi. Nga xam ne ñoom li ñuy def dañ koy def wax dëgg Yàlla ak fierté. Li ñuy def boo xoolee ci ñoom da ngay xam ne li ñuy def dañ koo gëm di ko def, defuñu loo xamante ne nii dañuy ngistal wala dara. Kon Ànd Taxaw Ñu Wéradi daal ñooy solution àdduna bi. Wax dëgg Yàlla ñoom de bu leen Yàlla dimbalee, malade mental dootu sonn ci mbedd mi, malade mental dootu jaaxle. Xam nga ni kii tey jii fii ñu ko fekk mënoon na fee toog ba bët set du lekk, waaye Yàlla dimbale ko ba mu dajeeg waa Ànd Taxaw Ñu Wéradi. Kon waa Ànd Taxaw Ñu Wéradi daal seen liggéey bii waxoon naa ko Baye Pape ne ko du liggéeyum nit, waaye nag Yàlla baax na. Nañ dem ba ren di déwén rek lépp dina leer incha allah. Jërëjëf yaa njéeme ci liggéey bu rafet bi. Jëlal yaa
Salaamaaleykum jawrin ku baax papa. Salaamaaleykum papa, jógal reer, jógal, jógal reer, jógal papa. Na nga def père? Jógal reer, jógal, jógal reer, jógal, jógal. Kaay may la dox, xaaral mu jóg. Papa, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Jógal reer, jógal, jógal mu jox la nga reer, jógal, jógal. Papa, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Salaamaaleykum.
Papa, reer nga? Ah, reer nga? Baay booy, reer nga? Ah papa. Day door a yeewu. Ah, kon sa waay la baal jàmm. Papa, reer nga? Ah, reer nga? Ñu jox la nga reer. Aca nangu la wax, nangu la wax, waaye boo xoolee di nga xam ne maanaam buñ ko joxee barkeelu yi rek dina ko barkeeloo. Ci buñ ko joxee barkeelu dina ko barkeeloo. Dëgg Yàlla. Ana taxaw ñi wéré di la solution des malades mentaux, kenn amul seen fay. Aca papa, aca bismillah, jëla nga reer, jëla nga reer, jëlal. Teel ma nii ma kiyel ko. Am.
Ah, tubéy ji
Moom sedd na de.
Waaw.
Ndox mi daa sedd.
Xanaa tubay amul si oto bi?
mënuñu ko dindi. Non benn parce que tubéy bi da koy tee dox, tubéy bi bii nekk ci kaw nii
Ah. Waaw.
Mooy tëddaat.
pour mu mën a dox.
Lii dafa tegale
Est-ce que tubéy bi xatu ko?
Dafa tegle ay tubéy.
Mais bii ci kaw nii,
ay tubay la.
Siso am na fi siso.
bi ci kaw nii duñ ko jéem a dindi.
Jëndal lañ set.
Si amul.
Li tubéy ji moo ko teem ni mu tëdd dafa metti nii. Foog ñu xotti
Tubay jee tax doxul.
Non, xam nañu waaw.
benn tubéy.
Non, pour jéem a dindi tubéy bi kay. Tubéy bi nañ ko dindi rek, bii ci kaw nii bii.
Du wax.
Xoolal
Boo ko jëlee ci kaw mu wàcc dina ñëw, waaw.
Boobu daa seere,
As foog nga am lañ set de.
Xëjal, xëjal. Non, bu ko as xëccee noonu dina ñëw. Xëjal.
dafa seere boobu.
Xëjal, dina ñëw. Non, li mu tegale moo bari.
Ni mu tegle moo bari.
tubéy bi rek moo ko teewoon dox.
Bu ba des sax beneen.
Bàyyil boobu garaawul. Baal boobu.
Am na yeneen kay ngay wax.
Non, yeneen yi mën na cee dox. Wàccul quoi, yeneen yi wàccul. Waaw, fii da nga fi jaar bëccëg boo xam da ngay dindi yi mu tegal nii, mais fi mu ne nii bii dafa nekkoon ci oom yi du dox.
Waaw, ay baax na, bisimilah.
Nee nañ du wax.
Mais nag saa paa bi tegaleen bi bari na de.
Salaamaaleykum papa, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Jógal toog. Reer nga? Reero? Lu tax reero?
Yaa ma joxoon reer.
Mais dama laa indil reer rek. Papa, yow noo tudd?
Man Ousmane.
Ousmane, noo sant?
Mbaye.
Ousmane Mbaye. Fan nga dëkk?
Foofu.
Foofu fan?
Seen kër.
Sunu kër ñu.
Waaw.
Ah. Waa papa, fii nga tëdd nii mbaa wóor na?
Wóorul.
Déedéet, wóorul kay. Oto yaa ngi jaar côté be, oto yaa ngi jaar côté bi, wóorul. Ah. Waa jugal toog ñu jox la nga reer. Tey xam nga ban bis la?
Tey.
Waaw.
Samedi.
Tey déedéet, tey du samedi de. Tey la ajuma.
Ajuma.
Waaw. Xam nga tey lan moo xew ci réew mi?
Yaa xew.
Ah?
Yaa xew.
Man maa xew.
Waaw.
Tey feet la de, feet la de. Waa jógal papa ñu jox la nga barkeel. Jógal, jógal toog. Xam nga man yow yaay sama papa, danga maa neex. Jógal nga wéeru nii ñu jox la nga gëj ngaa lekk ginaar.
Waaw.
Kañ nga ko gëj a lekk?
Ah, joxo ma cere kay. Joxo ma cere kay.
Ah, cere ak ginaar ban moo la gënal?
Ceeb.
Cere ak ginaar.
Ah.
Ban moo la gënal?
Ceeb.
Ceeb. Bëgg nga ginaar?
Waaw.
Waa jugal toog. Aca sama gars yi, indil leen ko barkelu bi. Andil leen ko ginaar gi mu bokk ci guddig malade mental yi. Aca. Arama tijjil la. Li ginaar la bu am soos. Aca jógal. Jógal.
Jógal nga barkeelu sëñ.
Papa jógal. Ma jàppale la nga jóg. Ah? Waa aca baa ma jàppale la nga jóg.
De am na, am na.
Waa jógal.
Am na.
Waa jógal toog. Jógal toog.
Jógal, jógal toog.
Jógal toog. Waa day raxasu mais loxo bi daa mel ni dafay gaañu.
Ah.
Waa jógal toog, jógal toog.
Jógal toog.
Ay, toogal. Jàppal wuri, jàppal mu ñëw. Ay, ay. Ay, ndox mi na dem fële mu raxasu. Raxasal ko loxo bi foofu mu set. Cas urgent woote na de.
Ah.
Ma ne cas urgent woote na de.
Ah. Waaw kay, woote na bu yàgg.
Ñu andi ko ne wala?
Tegal ko ko ci kawam nii mu uuf ko.
Ok, ba tey.
Aja tàllalal tànk.
Voilà.
Tàllalal bi. Ay. Ëppata lolo. Aja. May ma ma raxasu.
Ana ndox. Ñëwee na.
Teel ni. Lii ginaar la. Lii ginaar la. Aja. Aja ŋaangal. Ŋaangal. Ŋaangal am. Waa am. A léegi am teel. Am.
Jox ko mburu bi, ana mburu bi?
Aja ana mburu bi?
Maa ngi.
Am.
Aja am.
Bii moom mën naa ko lekk.
Ah, ndeysaan. Ndeysaan.
Am, dagal ko mburu bi.
Aja. May ko mburu. Ande. Ayca. Ah, ma jox la, yaay sama papa. Yaay sama papa. Ah, am. Ah, am kon ci loxo.
Am, jox ko ci loxo. Jëlal. Ah.
Waaw, bii mburu la, mburu la. Mburu la ak soos.
Waaw, yaa njéeme. Nan nga gisee maanaam lii tey, nan nga gisee 24 heures bi ñuy def ci 31 décembre bi ngir taxawu malade mental yi? Lan moo ciy sa gis-gis?
Waaw, 24 heures bi moom, macha Allah, sama yaram dafa daw tey. Li ma gis nii moom sur le terrain moom, wuri ba daw na yaram. Billaay, def te Yàlla rek a tax moo wóor. Li moom am na solo torop. Macha Allah, tilim nañ te tamit xiif nañ. Waaw.
Dëgg la bu wér.
Mu mel ni li yaa njéeme wax dañ ko gis. Tilim nañ te xiif nañ. Kon na Sénégal yëpp jóg, na Sénégal yëpp jàpp ci lii. Lii rek moo mën a changer sunu xar kanamu réew. Ñu jàppale ñi nga xamante ni nii tey ñi ngi ci mbedd mi, ñi nga xamante ni nii tey ñoo ŋànk réew mi, ne ci bopp réew mi di buum di bumi di doxal. Nañ taxawu malade mental yi, nañ gëstu malade mental yi buñ bëggee sunu avancement, buñ bëggee sunu développement Sénégal. Wasalaam.
Jaami Yàlla yi, àdduna bi yëpp yéen a ko gisandoo. Ñu ngi toll ci 3 heures moins 7. Nga gis waa ànd taxawu ñu wére di tey ñu nekk nii ci mbedd yi di wër jaami Yàlla yi di leen jox ñu lekk. Wala bàyyi joosi moom mendi bàyyi wuri ba sunu yaay booy wax na maam Jaara bàyyi ab ñaa sëñ Fallou Diouf Ahmed Sougou nga ko ñoom bàyyi Sidi Ndiaye, ñoom Khady Diouf, Baye Ablaye Diop, Baye Sowru Fall, Pape Seck, Baye Sidi Ndiaye numéro 2, soxna Ndiémé. Wax dëgg fa Yàlla. Baye booy ñoo ngi lay siyaar.
Waaw, mais siyaara màggal waaw.
Naka yi tey?
Waaw, sant Yàlla nag alhamdulilah, waaw, maa si jàmm waaw.
Yaa ngi si jàmm? Tur bi?
Tur bi Mamour Diop la.
Maam Mor Diop.
Waaw, Mamour laa tudd Diop.
Lu tax ngay fanaan fi Maam Mor?
Non dara, dama demoon Dakar yelwaani, mais suba dama fay dellu, mais Tëngéej laa dëkk, suba laay ñibbi Tëngéej.
Lan moo xew tey ci àdduna bi ba nit ñi di taal ay pétard, nit ñi dëkk bi bari ay nit ñi?
Maam tey la 24 la gaay wax de.
Bisu tey bii lan la? 31.
Waa 31 waaw.
31 décembre.
Waa tey la 31.
Ñëpp a reere ginaar. Yow loo reere?
Man ginaar laa doon reere sànq de.
Kañ nga ko doon reere?
Mais lii la reer la ginaar la.
Ginaar la.
Waaw. Mais naa yéen si jàmm.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla kay.
Waa xéewal borom mi def jàmm rek.
Léegi lan ngay wax waa ànd taxaw ñu wére di ñi la jox lii?
Waa xéewal dama lay ñaanal rek borom mi def jàmm xéewal rek.
Allahumma amin.
Waaw, xéewal saawaani baawaan fa Yàlla rek.
Jaajëf, tawfeex fa Yàlla kon tawfeex.
Waaw. Waaw.
Ate baay booy ñoo ko gisandoo. Gis nga ko ànd taxaw di jox ko ginaar muy lekk. Mu ñaanal leen nee na fa Yàlla rek naan. Rafet na, rafet na, liggéey bi rafet na lool, liggéey bi rafet na. Loolu ñaan Ndeye Fatou Diop Girin sa Boro mi nga xamante ne tey moo waral jëf ji.
Waaw, Ndeye Fatou Diop Greensboro, xam naa ne naw giñ ko, li tax ñu naw ko mooy dégg gi ñuy dégg turam ci kawel gum kawel liggéey bi Yàlla bi ak bàyyi gum bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo di malade mental yi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi wax ne jot na tey àdduna wërngal këpp, rawatina waa diaspora bi, def ki nga xam ne moo di soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro seen royuwaay. Ndax wax dëgg Yàlla moom day tukkiwul rek, wax dëgg Yàlla soppi doxin wala mu dem ba foofa ca diwaanu nasaraan yi def boppam nasaraan tax considéré.
Rek Serigne Bamba Mbacke.
Ah, kon baax na. Waaye reer bi moom loo ci wax, loo wax waa ànd taxaw ñu wéré di ñi la jox lii,
Waa tawfeex rek, tawfeex lii moom gën tawfeex la, tawfeex la moom waaw.
loo leen di ñaanal?
Waaw, dañ leen di ñaan rek comme maanaam lépp luñ ci luñ tax ñu def ko, saa borom gën koo ful, ñu gën ko yàgg a def. C'est que am na solo trop, am na solo tarkala.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum baay boy,
Waaw, waaleykum salaam.
ñoo ngi lay ziar.
Waaw, ñu magal ba.
Noo tudd?
Pape Mamadou Sow.
Pape Mamadou Sow. Foo dëkk?
Man maa ngi fi nag, ab doxandem la, mais nag fii laa Juddoo si région de Dakar laa juddoo, parce que man maa ngi juddoo Tëngéej fi.
Fan nga Tëngéej nga juddoo?
Waaw.
Lan moo tax ngay fanaan fii?
Waaw, xam nga picc su juddee si tàgg te naaw rek day jaaxal mbokkam. Waaw, xëy na loola waral may fanaan fii, waaye du dara.
Reer nga?
Ça va?
Reer nga?
Waaw, reer naa, reeroon naa nag ba suur nag, dëgg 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 reer naa, waaye man.
Tey ban bis la ci àdduna bi ba tax ñuy taal ay pétard, nit ñi di dox nii ba bët set?
Waaw, xam nga pétard sa pétard sa société da ngay gis ab xale bëgg a jëndee 50 francs, waaye dëgg-dëgg su décodé woon la moo pétard jarul sax muy jënd pétard sax di ko taal.
Lu tax?
Waaw, parce que moom waroon na ko mën a defar boppam ah. Waaw.
Yow kon mën ngaa defar pétard?
Waaw, lépp la ñuy wax nag, du lépp lu ñuy wax, parce que xam nga tubaab am daa kéemaane, tubaab am na yenn bagage am yoo xam ne moom il suffit seulement de décoder pour pouvoir.
Xam nga ne tey la 31 décembre?
Waaw, xam naa ko.
Xam nga ne tey la 31 décembre.
Waaw.
Léegi lan ngay wax ci lan nan lan war a feetoo 31 décembre?
Non, je souhaite à tous les Sénégalais d'être heureux, ñu kontaan beeg, xam nga, parce que doomu aadama nit ki soo bëggulee rek si yow la. Nit doomu aadama soo bëggulee rek si yow la.
Léegi nag waan taxaw ñu dañ fee ñëw pour andi la reer, ginaar ak boisson, ndox. Loo leen di wax ñoom?
Waaw, macha Allah, parce que lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaw, man dama koy saa su nekk ah.
Kon acca bisimilah, yaa xadi ngeen ñëw jox ko mu reer. Acca bisimilah. Ginaar yaa ngi noonu, nga daal di raxasu. Baay Ablaye Jóob lay defal noonu nga raxasu. Acca raxasal loxo yi.
Moom ab njóobeen la.
Waaw, ab njóobeen la, waaw.
Waaw, njóobeen yi xam nga ñoom dañuy tali si ñam moom.
Waaw, dañuy joxe ñam, waaw.
Ma njóobeen yi moom macha Allah.
Loo koy wax moom mi di defar rek, loo koy ñaanal?
Moom si barki Ablaye Yakhine Diop rek, yal na ko Yàlla defal xewal.
Allahumma amin.
Yàlla may ko wér-gu-yaram, may ko wér, mën a toppatoo njaboot gi baax a baax sax.
Ndeysaan, amin amin. Amin yaa rabbal.
Ok, macha Allah.
Jaajëf, ñoo ko gisandoo. Nañ leen bàyyi xel ndax ñu am solo lañ ci réew mi. Waaw, yéen léegi nag dang ñuy ñaanal bala ñoo dem. Bu ko defee ñu daal lay bàyyi nag yow nga daal di xéwlu.
Xam nga ñaan moom nañuy ñaan si Yàlla. Ba la gis rek comme ni ko sama wasila ba doon waxee Daba Malick, xam nga lépp Yàlla, sooy ñaan rek ñaanal si Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may tawfeex
Amin amin.
njiitu réew mi, comme dañoo ko fi teg. Xam nga doomu aadama soo ko fi tegee moom dëgg-dëgg da nga koy ñaanal. Comme njiitu réew mi maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko jàmm, may ko salaam, parce que su amul jàmm rek réew mi du nu mën a am jàmm.
Wallaay dëgg la.
Yàlla yeewi xale yi ba Yàlla may leen xel moo xam ne dina mën a taxaw Sénégal.
Amin yaa
Képp ku fi nekk Yàlla may la jàmm, ñu am jàmm. La Oustaz Alioune Sall doon wax ni yàlla na Yàlla defar suñuy mbir, defar seeni mbir te def suñuy poos dara, loolu rek am solo. Yàlla may ñu wér gu yaram. Ok, macha Allah, yàlla na Yàlla yokk xewal yi.
jërëjëf jërëjëf. Jërëjëf.
Ñu ngi am mbégte ci bàyyi xel gi nga xamante ni jaami Yàlla yi ñu ngi koy bàyyi xel association Taxawu ñu wéradi te Yàlla tax. Ndax malade bi yaakaar naa bari na lool luñ may woo lu jëm ci moom. Naan ma ci kaw pont bi la dëkk te pont bi wóorul. Kañ ngeen ñu ciy dimbali, kañ ngeen ñu ciy jàppale? Mu mel ni malade bi nag xam nañ ko ndax yàgg nañ koo toppatoo. Jamono bii may wax ak yéen, association baa ngi ci le 1er janvier 2022, départoon ci distribution ginaar yi nga xamante ni moom lañ toggaloon malade mental yi. Daaw lañ ko defoon. Bu ma nee daaw nag mooy démb. Démb mooy le 31 décembre, tey ñu ngi ci le 1er janvier. Ni ñu duggee ci at mi ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ dem ba décembre 2022 ñu defaat ko nii nga xamante noonu lañ ko defee woon te kenn bañ a manqué. Incha Allah rabbul alamin. Dañoo ñëw pour jox leen barkelu te Yàlla tax, waaye incha Allah dinañ fi ñëwaat beneen yoon bu bokkul ak bii, ndax li ñu bëggoon rek mooy xam ndax mi ngi fi wala nekku fi. Mu nekk noonu. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Sama gars yi jox leen ko mu barkelu, ndax xam naa ni déggul woon olof nag. Jamono yi nga xamante ni ñu ngi koy toppatoo yëpp déggul olof. Tijjil leen ko ko, tijjil leen ko ko, may leen ko mu raxasu, ndax soo ngeen ko bàyyee noonu après du xam lan moo nekk ci biir, da koy jàppee objet rek bàyyi ko noonu. Acca ñoom John Simon Mendy, ñoom Baye Ahmed Sougou dagg seeni nelaw ñoo ànd ci liggéeyub Yàlla bi. Lii wane na ne association Taxawu ñu wéradi, c'est la famille, c'est la famille, c'est la famille. Ndeysaan.
Wuy ma, reer rek lañ lay jox, wala reer bee rek lañ lay jox, reer bi rek lañ lay jox, reer. Waaw. Léegi nag wuy ma, léegi ñaanal ñu, déedéet, ñaanal ñu, ñaanal
Ñaanal ñu ah tamit doon ñaanal tam mënu me.
Ñaanal ñu.
Ñaan.
Waaw, ñaanal ñu rek, dañuy dem.
Ñaan, dañuy dem, dañuy dem, dañuy dem.
Ñaanal ñu ñu dem bàyyi la fi, ñun dañuy dem bàyyi la fi.
Dañuy dem.
Ñaanal ñu rek yow, ñaanal ñu.
Ñaanal ñu rek ñu dem.
Ñaanal ñu ñun ñu dem, ñaanal ñu.
Amin, amin, amin.
Dama toog fee nga reer, demal, dama toog fee nga reer, demal. Dama toog nga reer.
Ok.
Dama toog nga reer, demal. Vidéo bi ak tubayam ji.
Yàlla na ko Yàlla defaral ndam. Di gis nga ñooy wàcc ni si terrain bi di lijjanti malade mentaux abandonné si mbedd bi, di leen toppatoo comme ni ko waree rek. Am naan bis bi moom suñ koy def comme nii ñëpp am naan duñu mus a sonn ci mbedd bi moom.
Ndeysaan, kon dégg ngeen ni mu ko waxee, bu ko ñëpp doon def tey benn malade du sonn. Mais li ñu gënoon a yittewoo mooy ñu taxawuñu ba ñu am centre. Centre rek moo mën a saafara jàngoro bi. Du ñu jox leen lekk, Du ñu sang leen. Saafarawu ko de, mais bu ñu amoon fu ñu leen fat nag, bu boobaa day gën a kawe. Kon jamono bu nekk rek ni ma koy waxee, ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci bopp réew mi, ŋànk réew mi, di doxal, di buum di bumi, nañ taxaw jaamu Yàlla yi ngir sunu réew am changement. Bu ñu bëggee soppi sunu xar kanamu réew, dañuy taxaw jaamu Yàlla yi nga xamante ne nii ñoom la Yàlla teg nattu ñu nekk ci mbedd mi. Waaye tamit ñun la leen Yàlla nattoo, kon nañ leen jaamu Yàlla ci ñoom te Yàlla rek tax.
Ànd taxawu ñu wéradi yi di sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ñu ñoo ngi nii di def lu mën ci décembre bi, ci janvier bi, ñi ñoo ngi taxaw malade mental di leen jàppale. Macha Allah daal, yal na Yàlla defal jàmm ak salaam. Loola laa am ci lu ma doon wax.
Jërëjëf yaay booy, kon ñoo ko gisandoo. Ah, nañu jéggi jox beneen malade mental bële tëdd. Comme ñoom ñoo tax ñu defar lekk yi, ñu jox leen ko ba mu jeex. Incha allahu rabbi duñu ci bàyyi dara. Ñoom dañ koy li rek ak seeni bëgg-bëgg. Waa an taxaw ñu wéradi di gàcce ngalaama. An taxaw ñu wéradi di gàcce ngalaama.
Jël ko ma xool lu mu reere. Ah, peewale.
Penwale la leere. Waaye gis nga ko, an taxaw ñu wéradi moom ñëw indil ko ay ginaar.
Xam nga tey la ñaata ci weer bi? Xamoo ko. Salaam bi ngi tàkk. Daa fay ñu del leen ma waaye.
Baay booy woyul.
Waaw.
Ndeysaan.
Xamoo tey la ban bis ci weer wi?
Déedéet.
Xamoo ne tey la 31 décembre.
Waaw, 31 décembre.
31 décembre ñëpp di ko feete, ñii di lekk ay ginaar. Yow lekkoo ginaar tey?
Non, non, muy
Ndeysaan.
Lii nga reer. Ah, est-ce que ñoo ko gisandoo de?
La ilaha illallah. Boo xoolee mburu mi sax nga xam ne dafa yàqu. Ndeysaan. Ndeysaan.
Andil nañ la ay ginaar de.
waaw.
Tey la ñaata ci weer bi?
Ñoo xam.
Xamoo ko. Démb la woon kañ?
Non, xam.
Xamoo lan moo xewoon ci àdduna bi? Yow noo tudd?
Njaay Njaay.
Njaay.
Waaw.
Aja jox leen ko mu barkelu, jël leen bu yàqu bi ngeen tegal ko bu bees bi.
Bisimilah.
Jëlal bii nii.
Tijji ko, tijji ko, tijji ko,
Sama ibil la nga xool li ma la indil.
tijjil bool bi.
May leen ko mu raxasu mu barkelu. Bokk na ci jaami Yàlla yi gën a màgg jox sa moroomum jaam mu lekk te Yàlla tax.
Jërëjëf. Looy wax waa Ànd Taxawu ñu wéradi ñi la defal li, loo leen di ñaanal? Nga ñaanal ñu ñu door a dem.
Jërëjëf.
Tàllal leen loxo yi. Lépp lu ngeen bëgg Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Que l'année 2022 soit une année de santé, de prospérité.
Reer nga wala reerago? Reerago. Waaw, xaaral ñu jox la reer nga xewlu bokk ak ñun feet bi. Waaw, ñu sant ko Yàlla. Yéen a tax tey ñu topp guddi gi di jeexal suñu temps si guddi gi ndax yéen jàppale leen rek te Yàlla tax. Waaw, kon jox ko Maam Jaara moom mu reer ba suur.